Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Yal na leen Yàlla dooli jàmm te defal leen ko bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci yéen. Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na. Xale yi nandi tey kontaan na. Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na. Kontaan naa ci yéen ñëpp. Yàlla na seen jàmm yàgg. Bég naa de, kenn desul nag. Démb dama fi waxoon benn wax, ma ne nii ñuy tànnee xalifa yi ci réew mi du lislaam, du sunnatu rasulillahi. Benn mag bu teg tasawuf ci réew mi defewut noonu. Def giñ koy def nag laa duut baaraam ne def gi, maanaam jëf gi, ay tappale la ak aada, du sunna. Def giñ koy def te du sunna, kaay leen ma wax leen li mu yàqal sunna. Kër diine boo dema ci yéen Sénégal ñi koy def yépp, kër diine yépp, conséquence boobu noonu nit yaa ngi koy dund te duñ mën a yuuxu. Ndax la takkee kër gi boole kër gi mooy diine. Diine ñett la: gëm ko, xamlu ko, jëfee ko. Diine boo ko gëmul mënoo caa ne, boo ko xamluwul gëm gi du wér, boo ko jëfeewul naa fekk nga. Léegi nag nañuy war a nekkante njiit ci diine ak mbooloom diina du dara, du dara lu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy teet lim tere, jéem ca lam digle sa kéemtalaay kàttan. Waa léegi nag bu fekkee ne mbir yi ajootul foofu, waaye ci ki ci mag la, dangay gis benn politicien wala benn saay-saay bu mel ni Cheikh Ahmed Cissé mu mën a prédict fileeg 20 ans, diw ak diw ak diw ñooy nekk xalifa, mu nekk ak ñoom xarit, kenn faalewu leen mu faale leen, kenn du leen defal teranga mu di leen defal teranga. Su kooku demee ba nekk xalifa, tombeeg moom mu nekk ministre wala dara, su ko defee ñu naan xalifa bi ak kii seen diggante 20 at la woon ci ginnaaw, kooku lu mu def xalifa bi faral ko ànd ak moom, problème mooy am. Dañu waroon ku dee ñu dajaloo tànn ne kii lañu fal pour 5 at mu jiite mbooloom mii. Su 5 at yi jeexee ñu xool moom alal jiñ dajale jox ko ko, ñaata daara alxuraan la ci tabax, ñi nga xam ne ñoo nekkoon di jàng ba am xam-xam ñaata àll leen leen utal pour ñu mën a bay mbay moomu noonu. Ñi bokk ci kër gi te doon ay taalibe, jàng ay ingénieur, jàng nangam, yan banque leen de, maanaam mu doon gouvernement islam boo xam ne képp kuy woote woo ci kër gi, kër diine gi ak gu mën a doon rek, yow da ngay sant Yàlla, da ngay xam ne dëgg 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 yow yaa ngi def résultat. Bu 5 at yi jeexee, muqaddam yi, cheikh yi, sëriñ si, ñu dajee comme nañ daan falee dammel ci suñ biir, ne ah Cheikh Mouhamad Muntaqa mii de biñ ko falee ba tey tabax na université, nangami kaangi alquran génn neen, Ñi jàngoon ba lañuy jàng ci téere ci fiq jeex yóbbu na leen. Condition murit yooyu le baax na, ñu ne doy nañu. Ginnaaw bi nga xamee ne nag ñu ngi koy gis ci jumaa ji julli mbooloo, suñuy ubbi kaamil bi ñuy jàngal sëñ Bàmba mu ngi teew, yaram bi mën na, ñu dajaloowaat falaat ko. Ku am ñetti fal dangay am garaatu ñu tuddee la xalifa. Tagg bu rafet ba ku ko bëgg fii ngay jaar. Su ko defee Tiwaawoon def nii, Medina Baay def nii, dafay am solo. Mais léegi dangay am xalifa, nit toog ci biir kër gi doon taalibe, du gëm xalifa bi. Dangay bokk ci kër gi doon taalibe, xalifa bi boo soxlaa masala mënut laa gàgganti, boo soxlaa lasraar ismullahil azam mënut la koo jàngal ndax gëstuwu ko, boo tiitee pour jàq ku la ñaanal Yàlla wóoluwoo ko ci ndax dangay foog ne amul jot. Kon xalifa meuble la rek, te dara gënte doon gàcce jiite mbooloo te doyoo leen. Gàcce dëgg mooy jiite mbooloo, ñenn ci mbooloo ma buñ jàqee duñ la xalaat, buñ tiitee duñ la xalaat, buñ amee lu ñuy xemem duñ ñëw ci yow. Loolu bu la ko nit ñi waxee ak bu la ko nit ñi waxut ci gor dëgg gàcce la. Léegi nag ma bëgg nga xam ne suma wax ji man la ma waxoon démb wàññiwuma ci dara, na ma ko waxee démb laa ko gëmee, noonu laa ko waxee tey. Kum neex sa tostarek bakkan, sa toroxtàngeek bakkan, soo nekku ci, ndax loolu du dëgg. Tey xoolal lu mel ni tarixatu tijaan yi, tarixa tijaan ci ki xam tarixa bi, waxuma yéen ñi ci nekk de, nekk ci tarixa ak xam tarixa bi du benn. Nan la mën a possible fi tijaaniya yegg ci màgg ak daraja ci àddina, ñu ne Maodo mooy xalifa Seexu Tijaan yi. Maodo bi mu jeexalee ci xalifa Seexu Tijaan ci àddina yëpp, mboolem Tijaan, Sëriñ Babacar Sy moo toog ci xilaafa Seexu Tijaan yi radiyallahu anhu. Bi xalifa sëñ Babacar Sy génnee ci tarixa bi, Sëriñ Mansour Sy bal xaw mi ba mu génnee, Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax mu baax mi ngeen xam, bi mu génnee ñu ne Sëriñ Mansour Sy boroom daara ji, bi mu génnee ñu ne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, bi mu génnee ñu ne Sëriñ Alaaji Abdul Aziz Sy Al Amin muy junior mu baax ma ngeen xam rek te jàmbaar. Bi mu génnee ñu ne Sëriñ Mansour Mbay Si Mansour mii toog fi, boroom njub geeg ñàkk caaxaan gi. Léegi daal xalifa Seexu Tijaan daal moom si la sant ba den nan xalif général yokk ci kullu Tijaan, mais loolu fen gënu ko rëy, fen wu rëy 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 la. Ñu normaliser ko ba ko tudd fen bi doomi xaram nga, da nga alku, da nga bañ waa Tiwaawoon, da nga torox. Moo tax Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum loolu rek la bañoon, daf ko bañoon a dégg, buggut koo dégg. Li ma nangu mooy yow la ñu jiital ci njabootu waa Tiwaawoon, point. Waaye yow xamoo Tijaan yi ci àdduna bi, jàngaloo leen, yaroo leen, xaaruñ sa kàddu, xamuñ la sax. Xamuñ la. Nga ne yow yaay xalif général kullu Tijaan yi, ña ca Aynu Maadi, ña ca Faas, yow yaay seen xalifa. Kuñ ko woowee nga nangu ko, yaag ña la ko woowee yépp, yaag ña la ko woowee yépp, yéen a ngi ci ay fen.
Ku xool benn doomu aadama na ko yaay xalif général kullu Tijaan te yeggoo ci pays ba Cheikhu Tidiane nekk ba xam kuy xalifaam, da ngay fen. Kuñ ko woowee nga wuyu te doonoo ko, da ngay fen. Tudduma kenn nag, ka ko woote ak kañ ko ka ko nangu ñu woowee ko rek laa wax. Yabuma kenn ba cuqati kenn na ko da ngay fen, duma def loolu. Mais nag dëgg gi moom dama ciy teg suma baaraam comme naqari sama fu. Yabaate weesuwul xool sa moroomu baay na ko dangay fen, waxuma kenn. Waaye naa fekk weesuwul xool dëgg gis ko jéggi ko dem, fa huwa shaytaanun axraf, te doonuma ko. Danaa dee daneen ma fàttale ko, mais neen ne ku dëggu woon la. Kon ma bëgg ngeen xam ne loolu buñ dajaloo woon defar ko rek mbaax day yokk. Xam nga ci naka tey suñ noon ku bëgg a doon xalifa Maodo, critères yii la: di nga tëri alquran, di nga jàng fiq ci mazhabu imaamu Malik, di nga mokkal Buxaari ak Muslim, di nga nekk ci tarixa bi, di nga am zawiya, di nga am tool. Yii yépp soo ko xasee ba jàll am nga critère bi nag. Su ko defee nga sant joxaane, sant nangam, sant nangam, ñu ne lan moo doon Maodo? Maodo moo doon xam-xam bu sell, njub gu yaatu te dëggu, bëgg Cheikhu Tidiane bu amul benn deng-deng, julli waxtu juróom, lazim suba, wasifa, toppatoo njaboot gi, sàmm leen ci diine. Loolooy Maodo. Leneen du Maodo lu dul lii. Luñ la ne Maodo ko wax te du sunna du dëgg. Luñ la ne Maodo ko def te du sunna du dëgg. Loolu amul. Su boobaa nag ñu seet ñi nga xam ne nii ñoom ñoo aju ci njàngaleem, ñu tànn ci critères yi kooku jiite mbooloo mi pour 5 at. Itam yépp mooy fexe njàngum Maodo Malick sax ci xol yi. Ginnaaw bu mu saxee ci xol yi nag, ñu di ko manifester ci jëmm yi, ba nga xam ne tey ku xool taalibeeb Maodo doone kii du Maodo wala Maodo la, dangay xam ne Maodo Malick la ci beneen jëmm, mu doon lu rafet. Mais su fekkee ña war a jiite tànnuñu leen ci critères yooyu, moom boo nekkoon di naan sàngara, di def lu nekk, di jaar ci leneen, boo ca yeggee rek yow la, su boobaa problème dafay am. Nga ñëw tey ci waa kër Baye Niass radiyallahu anhu, ni Baye Niass bëggee Maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu ak ni Maam Alaaji Abdullahi matee ci zaahir ak ci baatin, seen diggante na mu demee, ku ko xool rek, waxuma la nga doon taalibe Baye, sa xijaab dagg, nga doon majsub wala nga am maarifatu billahi, waxuma la de, waaye ci histoire rek nga xool Baye Niass ak baayam nañu dundee, nga xam ne diine bu amul démocratie rek du diine, mais diine bu amee dictateur rek nekkatut l'islam. Kan mooy Maam Alaaji Abdullahi? Mooy ki nga xam ne bépp àndaar bu ñuy nattee nitu yàlla, bu ñuy nattee jullit, bu ñuy nattee boroom xam-xam, bu ñuy nattee mbokk mu baax, bu ñuy nattee wilaayatu, soo ko nattee Maam Alaaji Abdullahi, àndaar ba day fees tepp te Maam Alaaji Abdullahi du jeex. Ku koy Maam Alaaji Abdullahi Ñas.
Mu jur ay doomam, Yàlla defal ko tawfiix nag ci doom yi. Ñu mucc ci ñetti raa, réewuñ, réeruñ, rëyuñ. Yàlla la neex mu musal ci doomi Maam Alaaji Abdoulaye yi, loolu coobare Yàlla la. Ah, bi ko Yàlla musalee nag ci biir njaboot gu taaru googule, mu am ci Baye Niass. Ginnaaw bi mu juree Baye, Baye di nawleem, da ko jàngal, yar ko ci yoon woo xam ne Baye musu koo wàcc, te ci yoon boobu la dajeeg faydu. Kon gàcce nga la ma Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Jur ku mel ni Baye dafa doy ndam, waaye jiite ñam jiite woon ci jamono dafa doy kéemtaan. Baye Niass moomu nag dafa wax mu ne moom amut soxla ci xalifatu, ci wiraasatu la am soxla. Te moom Baye Niass wiraasatu muhammadiya képp la doon. Ki ko Yàlla waxal ne mooy xalifaam la tànn xalifaam. Te njabootu Maam Alaaji Abdoulaye googu ma wax leen, kenn melu ci ni Baye Niass, ñoom ñëpp a baax nag. Ku leen di jéem a tàqale sa naafeq nga. Ku la neex faral ca bag banana rek, boo mos saf na, waaye beneen bi it saf na. Waaye parparloo ci biir njabootu Maam Alaaji Abdoulaye Niass naafeq la. Man parparloo ma ak kenn, mais kenn def ci melut ni Baye ci mboolem anam nag. Baye raw mboolem ku Maam Alaaji Abdoulaye Niass jur. Baye Niass raw ñëpp, maanaam rawante sa newu fa. Daf leen raw ba kursu amu fa. Njabootu Maam Alaaji sax ñi ànd ak Baye raw ñi àndut ak Baye fa, maanaam Baye noonu la rawee ci biir njabootu Maam Alaaji. Ñi nga xam ne nangul neen Baye, wuyu ko, ànd ak moom ci wooteem bi, ñoo ëpp xam-xam, ñoo ëpp daraja, ñoo gën a fecceeku ci àddina ni ki ñu àndut ak Baye. Te ñes gi ñes gi la rek. Ñes ñes la rek, ñoo bokk Maam Alaaji Abdoulaye, waaye exceptionnalité Baye la ñeseen amul. Xam-xama nga ñeseen, barke nga ñeseen, wilaaya nga ñeseen, mbaaxa ngi ñeseen, bëgg mbokk a ngi ñeseen, waaye nag mel ni Baye moom nekkul ñeseen, ci Baye rekk la moom. Dëgg neex Yàlla, ci Baye rekk la. Doomi maam xalifa yi xam ngeen ne bari ne Sid la mu nekk Ahmedu bari ñoo ci gën a siiw de. Baye dafa dugal loxo ci ñoom, ci seen yaay ba ci seen yarin. Wax lii nag amul dara lu mu dem mu ngay nangam nangam, nu ngeen ko déggee rek noonu laa ko waxee, su ma nekku ci. Mais li may wax leer na ci ku bëgg a jëriñu, ku bëgg a dingan nag, run away to the bank with it, dawal ak moom ci banque bi nga dem def ko xaalis nga dem sa yoon. Léegi Baye Niass boobule ma di leen wax, li mu bàyyee njaboot gi yépp amul fenn fu muy wax ne lii nii wala kii nii mooy suma xalifa, kii laa dénk lii, kii laa bëgg mu téye lii, loolu amu ci.
Loolu moom amul fenn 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 fu ko Baay Ñas wax.